Nag ma mbégte lool dalal fi Amadou Tidiane Wane, ñëpp a ko xam, xalimaam ñaw lool, muy bind ci li nga xam ne mooy réew mi nu muy doxee. Mu mujjee génnee article bu am solo boo xam ne mi ngi ko dàkkantale Vautour. Ma jox la kàddu nga nuyoog mbokku téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u Sen TV. Pape Alé, maa ngi lay nuyu, di nuyu technicien wu Sen TV yëpp ak responsable yi.
Jërëjëf. Tey su ma la waxoon ne la on n'a plus une république en place, yan élément explicatif nga ma mën a jox pour corroborer li ma wax?
Jërëjëf. Li ñëpp yëg moo di République Sénégal ba ñu donn ci tubaab yi, donte ne at yi njëkk ci indépendance amoon nañu les formes d'une république, maanaam séparation des pouvoirs, hiérarchisation, yooyu yëpp. Fi mu nekk nii, fi ñu toll nii ci at 2020, jaxasoo moo am. Jaxasoo boobu nag mooy indi ay nit yu xereñ yu nekk ci appareil d'état bi créer ay principauté ci biir république bi. Mu ngi mel ni am na ay chef de service tey ci république bi yoo xam ni seeni domaine dañ ko def ay nguur.
Comme yan par exemple?
Soo jëlee impôt et domaine, daanaka principauté la. Nga jël douane, principauté la. Nga jël justice, principauté la. Service yu bëri yi nga xam ni mooy war a dugal koom ci réew mi pour njëriñu askan wi, ña fa nekk ñu ci bëri dañuy njëriñ seen bopp balaa ñuy njëriñ askan wi. Moo tax su la Yàlla mayoon nga dem ci waxtu wàcc kanamu service des impôts wala service des douanes, gars yi wàcc, ku nekk taal otoom rek, daa xam ne ñii bokk.
Xeet mooy xeetu oto yu ñuy dawal.
Xeetu oto yu bakkane yi ñuy dawal rek. Waxuma la nag suñ la yóbboo woon na ne diw moo dëkk ci kër gi wala diw moo dëkk ci kër gi, da ngay ne ñun xam nañu réew mi, ku nekk li ngay am ci weer. Grille salariale Sénégal, nit ñi xam nañ ko, donte ne am na ay services yoo xam ni dañu am ay fonds commun, dañu am ay part d'amende, dañu am yi ci laxasu ak ñoom seen ak ñoom seen ak ñoom seen. Am na yoo xam ni yi su nit teglee benn titre foncier, ñaari titre foncier, teg bi ci sa turu jabar, teg bi ci sa turu jarbaat, teg bi ci turu keneen ak keneen ak keneen, war nañoo mën a njort ne li ngay am lépp du sa ñaq dong. République bi nga laajte nag, ñun dañu doon jouer à la république de type français. Ñu dugal ci nag ñun sunu mëninu africain, maanaam dugal ci lu ca bokkul, maanaam su ma bëggee dimbale koo xam ni kii moo ma neex, ma neenal keneen ka ma neexul, parloo daf ci bëri. Droit bi war a dox bi nga xam ne bi ku nekk ci Sénégalais yi war nañ la jox sa àq ak sa yelleef, loolu moo amatul. Seetal léegi sax wàññeeku na, mais soo fekkente ne da nga bëgg dara ci benn service, soo xamee kenn ku fa ne, Danañu rocce sa dossier ci suuf teg ko ci kaw.
Day gaaw.
Ka amul ku mu xam foofa wala amul koo xam ni kii mën na ko ger, daanaka moom mun na toog ay at dossier am du génn. Loolu ñëpp ko xam.
Lan moo ko waral? Maanaam dafa mel ni le meilleur politicien mooy ku génn système bi, xam les tares du système, wax la ci lu baree baree bare. Mais bu duggee, est-ce que du système bee koy corrompre wala lan moo indi loolu?
Système bi moo tax ma ne élection rek doyatul. Système bi ci boppam. État post colonial bi fi tubaab yi bàyyi, bañ ko fi bàyyi, dañ ci bàyyi ay fiir. Ay fiir yoo xam ni ñun en tant que africain, en tant que sénégalais, du ñu jaar foofu mu ba tekki, parce que ñoom seen yéene du ñu tekki. Loolu léegi leer na, leer na ne sunu développement soxalul tubaab yi ndokk, mais ñun sunu développement nañu soxal. Que tubaab yi ba ñu bëgg ñu avancer, loolu seen affaire la. Que ñu bëggal seen bopp avancer jëriñooñu, loolu seen affaire la te seen droit la itam. Mais que ñun ñu bañ a bëgg suñu bopp, bañ a bëgg suñu réew yi avancer, bañ a yéene suñu peuple ñi ñàkk ñu avancer, loolu war nañ ci waxtaan, parce que réew mi, alal mi fi circuler waroon na mën a doy ba mu tane pour ñëpp, maanaam hôpitaux yi bëri, écoles yi bëri, Circulation xaalis bi aw yoon ba nga xam ni danañu yaatal géew bi ba ku nekk mën ci génn. Mais aakimoo bi ko aakimoo minorité population bi, Pape Alé, sunu digganteeg France ëpp na 6 siècles de compagnonnage ak 3 siècles de colonisation. 70% sénégalais yi dégguñ tubaab. 70% maanaam jànguñu ko. Donc système bi, c'est fait pour que tuuti ñooy jàng.
Mën a jariñoo ñeneen.
Tuuti ñiy jàng la ñuy jox doole. Tuuti ñiy jàng la ñuy jox doole, jox leen sañ-sañ ak kattan pour duma 70% yi. Loolu mooy dëgg. Lii dëgg moo di minorité élitiste bi ñu def, moo di ñun ñi dégg tubaab, karawaatu, di dem di ñëw, di jaay maanaa, ñoo toog ci bopp réew mi.
Aakimoo ko.
Aakimoo ko. Et appareil d'état bi ñuy wax, 70 000 fonctionnaires à tout casser, 70 000, on est 16 millions.
Mais ce qui est plus grave, yow da nga koy wax toujours, c'est aussi la faillite même de cette élite.
Élite.
Parce que ñooñu amaana jàng nañ, xam nañ nu réew war a doxee. Mais tey jii booy natt Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba tey jii, da ngay wax ne est-ce que sax nu administration sénégalaise doon doxee taawu Senghor, taawu Abdou Diouf, tanewul sax li ñuy gis léegi?
Ba ñu génnee, ba ñu jëlee, ba ñu tubaab yi octroyé indépendance, parce que man toujours damay wax, décolonisation mooy volonté wu kay décoloniser, ka coloniser woon mooy décoloniser. Indépendance, ki teggi dagg buumu jaam yi moo koy conquérir.
Absolument.
Ñun conquériruñu, dañ ñu décoloniser. De Gaulle moo ñëw Brazzaville nee ñu: "Si vous voulez l'indépendance, prenez-la." Ci kaw volonté wu France, ci kaw calculu France. Mais toujours colon bi su lay jox, ñoom dañu am toujours ba tey dañu am ay bureau d'études yuy def prospective. Fii ñu toll nii tey, ñoom nas nañu ay pexe pour fileeg 50 ans naka la ñuy continuer di ñu dominer. Ñun ñu ngi nekk ci ay joxe saaku ceeb, di joxe macaroni, di joxe lii, di dugg di génn. Mayuñu sunu xel àq bi nga xam ne bii xel war na ko mën a am. Sunuy élite politique wóoluwuñu seeni élite universitaire. Du ñu jël xalaatu nit ñi, ñi xereñ, di leen laaj ba ñu mun la xalaat réew mi fan lañ ko bëgg a jëmee dans 20 ans, dans 30 ans, dans 40 ans. Ñu waajal ci wàllu formation, ci wàllu njàng, ñi nga xam ne ñi dans 20 ans, dans 30 ans danañu toll ci université, toll ci liggéey, war a yor réew mi ëllëg. Li am solo ba am solo, Pape Alé, moo di 60 ans après les indépendances, ñu ñëpp dañu war a d'accord ci lenn: état postcolonial dafa faillite totalement, dafa échec totalement. Ñi ko doon animé, ñi génnoon École nationale de la France d'outre-mer, génération ñoom président Abdou Diouf bi, ñoom Famara Ibrahima Sagna, les premiers cadres de la République du Sénégal, ñoom ñëpp dañu waroon mun a toog tey, ñun ñëpp ñu waxtaan, ñoom ñu def bilan, parce que ñu ci bëri ci ñoom tey à la retraite, sooy waxtaan ak ñoom danañu la ne ils ont un bilan mitigé pour ñi nga xam ni.
Mais malheureusement ñoom da ngay wax retraite, mais ñoom ñoo gën ñoo occupé poste yi ba tey.
Loolu.
Loolu c'est un autre problème aussi.
Loolu c'est un problème mooy encore systémique. Parce que système bi comme du produire, du may opportunité sang neuf, dafay obligé di recycler le sang vieux. Parce que la France ci boppam xam na ne am na ay nit, jeunesse africaine, jeunesse sénégalaise, dañu ko weddi.
Mais d'accord, da ngay wax ne la jeunesse sénégalaise, la jeunesse africaine de manière globale, dañoo weddi français yi, taxaw tey jii di ko manifester. Parce que Macron wax na ko sax, ne même la volonté de changer la monnaie, c'est parce que j'ai entendu le message de la jeunesse africaine, loolu la wax. Mais élite bi ñooy drainer ba tey jii complexe te ñooy décider. C'est là où il y a le problème.
Ma ne leen yéen xanaa li tubaab yi jàng, ñun suñuy jàngal du ñu jàngal la ci am solo. Mbalit mi la ñuy jàngal, parce que naka la tubaab mën a amee moom mu inventé monnaie am, yore économie am de manière autonome? Ñun huit pays ñu gëmloo ñu ne suñu génnee CFA rek dañuy Dañuy torox.
Dañuy màbb.
Te ñu gëmloo ñu ko, c'est-à-dire que am ay cadres bancaires et économistes, des économistes africains yoo xam ni suñ toogee ak yow dañu lay gëmloo ne amuñu capacité. Laaj naa leen ko fii, interpellé naa leen publiquement, ma ne man lettre ouverte aux économistes africains, ana ngeen?
Yéen daal mënu leen toog inventer ñu monnaie boo xam ne bi amul relation organique ak France, mën a traiter avec toutes les monnaies du monde sur le même pied d'égalité, alors que ressources yi ñu am, su fekkente ne monnaie ay ressources moo koy garantir, ressources yi ñu am, réew yu bari amuñu ko, te ñu ngi ak seen monnaie di dem. Donc école française ak école yi nga xam ni tubaab yi ñoo ko fi bàyyi, dañu dugal ci sunu bopp ne ñun on est des tarés définitifs. Malheureusement bëri na ci sunuy élite ñoo xam ne ñii loolu dañ ko gëm, dañu weddi sunu bopp. Pour ñoom ñun yi ñu yor du xam-xam. Soo waxee sax même ci xoolal ci Covid bi, soo waxee sax naan leen sexew, gars yi ne la ya sexew, pour ñoom du garab. Alors que war nañu laaj sunu bopp. Bi tubaab yi di ñëw fii di jël ay esclaves, dañ fi fekk ay ponkal.
Comment ils ont fait pour Wér péng, waaw.
yu wér péng. Naka la ñooñ doon fajoo balaa tubaab bi di fi ñëw? Duñ ko laajte. Duñu laaj sunu bopp naka la Afrique doon dunde balaay dajeeg tubaab yi, naka lañ doon def pour jur te demuñu clinique, naka la lañ doon def pour génne doom, dagg cordon ombilical bi, traité ko mu wér, ba xale bi màgg ba nekk waxambaane, ba gars yi mën fi ñëw jël 30 millions de personnes te continent bi ñi jeexuñu. Naka la ñuy dundee ñun ba tey fii? Ñaata nit ñoo nekk ci àll bi? Da ngay dem ci àll bi nii, ñun ñu ngi nii en zone urbaine, mais da ngay dem ci àll bi fekk pa bu 80 ans di ngénte. Naka la ñuy def? Mais valorisation sunuy savoir traditionnel dañ ko bàyyi, dañ ko d'ailleurs dañ ko confiné ci savoir traditionnel, boolewuñ ko ci science. Su ñu nee la science rek, c'est la science occidentale. La science ak L majuscule, c'est la science occidentale. Ñun li ñu xam pour ñëpp folklore la. Alors ñu confiné ñu ci loolu ba pare confiné ñu ci mbirum fecc. Africain, c'est la danse. Piège boobu ñu dugg ci itam ba nga xam ni xale yëpp dañu bëgg a fecc. Mais li ñu gis tey moo di tey la waalo gën a aay. Mais léegi li ci gën a garaaw moo di toll nañu foo xam ni fii ay directeurs yu ndaw ndawaan yoo xam ne ñii dans un pays normal waruñu yëkkati seen baat ci seen kaw kanamu ministre wala ci kanamu premier ministre wala ci kanamu whatever. Ñooy jël ay position publique ci ay dossiers yu am importance. Te du seen cër.
Hiérarchie dafa am.
Non seulement, en tout cas ci république bi ñu doon, dafa am Hiérarchie dafa am ordre.
hiérarchie.
Ordre bi su demee ba bouger rek, yu bëri dafa yàqu. Naka la nga mën a comprendre problème littoral bi? Waa Perle ak ñeneen ñoom Makhtar Ba ak ñi ñu àndal ñëpp, depuis ñaata at ñu ngi ciy xeex. Mais chaque jour chantier bu bees. Dafa mel ni dafa am ñoo xam ni ñoom faale wuñu loolu.
Mais nan nga mën a comprendre tamit président de la République dem ba foofu joxe kàddoom na kenn dootu fi tabaxati, te tey lañ gën a tabaxati, te muy kàddu président de la République?
Mais waxuma la loolu, mais fii képp koo xam ni kii jël na suuf littoral, dafa am décret de déclassement.
Waaw.
Te décret benn nit moo ko fi signé. Benn nit moo ko fi signé, c'est le président. Suuf yu bari su ko ci nit amee sañ-sañ, c'est que da nga ngemboo décret. Soo amul décret, DSCOS day ñëw toj ko.
Ñoom dañuy wax ne te waaw, nguuru Ablaye Wade ñoo ko joxe. Mën na leen, mais bëri na lu fi xew ngeen kase ko. Lu tax ban ko joxe kase wu leen ko ba ngeen ñëwee?
Absolument, loolu moo doon le but du jeu. Moo tax ma fàttali la ne bi ko gars yi di songu, dañ ko songoon avec des motifs. Motifs yooyu, peuple sénégalais ne motifs yi c'est valable.
Votel leen.
Votel leen. Kon ñin liñ doon xaar ci ñoom moo di ne la fa amoon, la fi amoon yépp ñu dindi ko, indi lu bees. Mais gisuñu loolu. Te loolu il faut que sénégalais yi xool xam ne lii du parce que contre naa diw wala contre naa diw, déedéet, damay jël kàddoom, xool jëfam, natt. Su ma nattee ba xam ne kii kàddoom ak jëfam dafa woroo, ma classé ko fa ma ko war a classé. Ëllëg ak si biir ma jëflanteeg moom la ma war a jëflanteeg moom. Fi mu nekk nii tey Fii état bi tollu ak difficulté yi ñu am, war nañu mën a rationaliser les dépenses publiques. État bi mënul am train de vie, yenn train de vie yi, parce que on n'a pas les moyens. Ci période bu difficile, nit ñi dañu war a serrer la ceinture, mais ñi war a serrer la ceinture moo di ñi nga xam ne ñi moom la ñu ñoom la ñu dénk alalu réew mi. État bi, saa yu ñu leen nee nañu su leen Banque mondiale ne wàññi leen, parce que amoon na fi ay at dañu nekkoon ci ay plan d'ajustement structurel. Pour man de, ci ni ma koy liiree, ñu ngi ci plan d'ajustement structurel. Covid bi sax daf ko nar a accélérer.
Accéléré.
Daf ko nar a accéléré.
Parce que y aura une récession économique inévitable.
Fi mu nekk nii, kenn xamul ci fu ñu jëm, mais ba léegi dégguloo discours politique bu jël en charge hypothèse yooyu.
L'après Covid.
Opposition dañu kaw tëbu.
Lan mooy di loolu?
Loolu mooy li jaaxal, parce que choc bi dafa metti, ah, choc bi dafa metti. Événement bu mel ni Covid ba nga xam ne bi l'économie mondiale est à l'arrêt forcé, économie par pays, état sont à l'arrêt forcé, boo xam ne bi kenn xamul ban perspective nga am. Te ba tey jii ñu nekk dans un scénario boo xam ni pandémie bi jóge na, wàññeeku na Asie, mu ngi wàññeeku Europe, Afrique la dëgmal. Mu ngi mel ni ñun léegi ñu ngi ci buntu pandémie bi, mais nañ ko wax nit ñi aussi, parce que di maslaa ak di raggante ndigg te du ñu wax nit ñi ne ñun génnaguñu ci li xam-xamu tubaab joxe. Sunuy docteur ci liñ ñu wax, duggaguñu ci mbir mi ba fa ñu war a tolloo ne war nañu mën a ne alhamdulilahi rabbil alamin. Te